Salaamaaleykum fidèle internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Tey nag ñu ngi Gambie depuis presque 3 jours wala 4 jours ñu ngi fii Gambie. Ngeen jéggal ñu si baat bi parce que li ko waral moo tax le golden boy de la musique sénégalaise lañ ñëwoon gunge fii ci Gambie, waaye fekk fii ay icône ci musique gu Sénégal. Ku ma toogal tey mu nekk mun naa ne mun na ne mooy yaayu fecckat yi, waaye tamit nekk xaritu journaliste yi, nekk xaritu artistes yi, muy Ndeye Gueye mi nga xam ne simplicité bi moom fii la fekk baax si moom. Dama koy jox rek mu nuyoo ñi nga xam ne ñooy amee internet Dakar Live, ñu tàmbali suñu waxtaan ñun ñaar incha allah. Soxna Ndeye, ziar naa la.
Waa, dellu ziar. Salaamaaleykum waa Dakar Live TV, maa ngi leen di nuyu fii ci Gambia, di wax maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di baalu ñëpp ak di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, Gambia yàlla na fi jàmm yàgg, di wax mbas mi nga xamante ni suñu borom moom la teg ci àdduna bi yëpp, yàlla na ko suñu borom gaaw teggi ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha allah. Soxna Ndeye, ba mu baal nga téye micro bi, tey ñu ngi nekk Gambie, ah. Ñëw nañ fekk Wally fii ci Gambie 2 jours yi. Boo mënoon defal benn résumé par rapport ak ñaari événement yi Wally tëgg fii, nan nga gisee événement bi?
Waaw, avant tout d'abord dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di wax sant nañ Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, waaw.
Macha allah.
Di sant di ñaan Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, parce que Wally moom icône la ci musique gu sénégalais. Donc xale la bu mujjee ñëw ci musique sénégalais, mais am na fi, bay na fi waaram tey ba moo tax tey mu jóge Sénégal, Sénégal gépp topp ko, ñu fekk si ko Gambie. Ndax artistes yi ñàkk ñu fayda nag, mat nañu mat goo xamante ni luñ leen boolewul duñ ci bokk. Parce que tey boo xoolee tey ndaanaan yi jóge Sénégal ñëw wuyu si Gambie, artistes yëpp, te kenn ku nekk am nga succès bi Wally am, mais tey ñëpp dañu bàyyi seen yite yi ñëw fekk si Wally Seck, ñëw doole si Wally Seck, ñëw jàppale si ko. Gambien yi tamit yàquñu ko benn yoon. Donc mu nekk ñaari concert yoo xamante ni Yàlla suñu borom def na ci xéwal. Kon sant Yàlla la, di wax Wally Seck yàlla na ko suñu borom defar carrière bu jaar yoon, Yàlla yokk xéwal yi, ndax bu Yàlla yokkee xéwal yi rek ñun dañuy bokk ci xéwalam yi. Parce que nag maanaam suñu borom dimbali nañ, ñu ngi sant Yàlla, mais moom teg na ay nitam foo xamante ni nii kon macha allah jéggi na dayoo. Donc kon may ñaan Wally Seck géej la, Wally Seck teen la, Wally Seck dex la, ñëpp xaj nañ ci.
Ñëpp ci xaj. Démb rek wax na ko, ah, démb nee na presse beeg ñëpp maa ngi ñoom a far te loolu.
Presse bi kenn mënu leen fay, parce que gis naa presse sénégalais yu bari démb ak bërki démb ñuy def liggéey bu mucc ayib, waaw.
Yow tamit nga def ci liggéey bu mucc ayib.
Wally Seck géej la, ñëpp mën nañ tànk, na rafet rek.
Na rafet. Donc gis nañu réussite totale, franchement parlant, te ku dugg ci site internet wala image yi daw ci réseaux sociaux yi xam nañ ne Wally fierté wu Sénégal waaye fierté wu Afrique la, rawatina Gambia fii nii. Comme ni ko waxee, di sant waa Gambie. Mais soxna Ndeye, comme résumé boobu nga def ci ñaari 2 jours, réussite totale am na ci, te yow tamit def nga ci liggéey bu am solo, parce que ba nga yéegee Gambie ñu ngi yuuxu Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, bayre boobu moom macha allah, te yàlla na gën a law. Ndeye, da nga nekk koo xam ne da nga am looy peser biir Sénégal, quoi qu'on dise, rawatina ci feccum Sénégal, waaye rawatina ci musique Sénégal, te mun naa ne seen mbootaay association boobu sax bokk nga ci kilifa yi. Am loo xam ne daw na biir Sénégal instant bi, nit ñaa ngi koy dund, mu nekk loo xam ne métti nañu en tant que góor, en tant que frère, mais en tant que koo bokkal. Mu nekk suñu jigéen koo xam ne gis nañ ay vidéo am, ñenn xamuñ nag ku ko dugal sànni ko ci net bi te nekkul lu nekk yoon. Mu nekk Ndeye Ndiaye Banaya, nit ñaa ngi koy siiwal fu nekk, te loolu rafetul ci askanu Sénégal, ndax Sénégal baaxewul noonu. En tant que yaay nga jegele nekk seen yaay, lan nga gisee problème boobu noonu?
Waaw, metti na ma trop, daf ma metti lool ba ci kanamu Yàlla. Gis nga ni ngeen dugg seeni bi nga xam ne yaa ngi ma fekk may wax téléphone. Ndeye Ndiaye Banaya laa doon woo téléphone. Mu ne moom àddunaam yàqu na, xamatul fan lay jaar. Ma ne ko sa àdduna yàquwul, nattu bi moo gën dee, sa biddéew moo fenk, nga am succès nag Sénégal. Mu jox ma samay jamono man ba ma cay toll.
Waaw, yow ba nga doon toll sa jamono, c'est vrai.
Dama takk jëppët, àdduna bépp di ma coow, ñu indi gudd town dugal ma kaso, yaakaar ne damay fay.
C'est vrai.
Nattu la suñu borom indi, ndeke boobu mooy sama tàkk. Fii Sénégal la, Sénégal la ñu ne, ku nekk ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Xaw ma ban réew la ñu ne ñun. Parce que am na yoo xamante ni Ndeye Ndiaye suñu association bi la bokk. Man bañ na ko ba yaay rek la ma def, parce que boo ko laajee Ndeye Ndiaye man rek la daan fecc, boo ko laajee kan mooy sa idole, Ndeye Gueye lay wax, Ndeye Gueye lay wax, kuy sa idole Ndeye Gueye.
Xale bii ko nattu bi dalandoo ñoom ñaar, suma rakk la, suma kër daan nekk, moom Cheikh Gueye ñoo doon ànd kër. Papam artiste la. Ñu bëgg a yàq avenir bu xale bi. Ñoomay Sénégal man xaw ma ban réew la, xamatuma man, comprendre ma, mais yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla mi nga xam ne moom yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Vraiment métti na, ça fait mal.
Message bi gars yi dégg nañ ko ah, ñu ngi lay sant aussi di la gërëm ci déplacement bi nga ñëw toog waxtaan bi, parce que yow tamit dañ lay soxla, porteur de voix la. Donc Sénégal, gars yi nañu bàyyi xel ne sutura dafa bokk suñu li ñu làmbee ñun Sénégal. Nañu fàttaliku ne Sëñ Tuubaa fii la dëkk, Alaaji Maalik, Baay Ñas, keneen ak keneen, ba tax na ñun ñoo bokk réew mi, nañu bàyyi yenn affaire. Réseaux sociaux dafa bon, waaye benn instant baax na, mais boo ko bonalee rek mu bon. Ah, nañu moytu bu baax a baax.
Fii dama bëgg ñun Sénégal am nañ justice.
Waay, cybercriminel bi nañ ko xool.
Waaw, justice Sénégal. May ñaan suñu ministre de l'Intérieur Antoine Philippe Diome, sama papa Bassirou Gueye, li il faut ñu wax ci.
Bëri na Sénégal trop.
Il faut ñu wax ci, parce que am naa yaakaar ni Sénégal xarañte nañu, xarañte goo xamante ni tey ku dugal vidéo nit yàq ko, ñu topp ko ba mu sës ba xam kan la.
Si.
Il faut ñu ngi ñaan autorité yi loolu, di ko ñaan Antoine Philippe Diome ngir Yàlla jëmmi Seydina Muhammad, di ko ñaan suma papa Bassirou Gueye, procureur de la République du Sénégal, ñu ngi lay ñaan loolu. Il faut nga toppal ñu lii ñuy def nii, di yàq nit ñi, di yàq doomu jàmbur, di jël ay vidéo jàmbur di ko dugal, di jël téléphone jàmbur di capturer ay vidéo di ko envoyé nit pour mu yàq nit. Comprendre nga? Il faut ñu topp kaa yooyu di xool ñi koy def lan la.
Lépp ci showbiz bi la.
Billaay wallaay, te xoolal bu ñu toppee kii def loolu rek dinañ, billaay, buñ ci jàppee kenn ba tëj ko, kenn kenn dootu ko def. Sama xol bi dafa jeex.
Waaw, xam naa.
Parce que si amu xam ne Billaay, dafa jeex tak tak.
xam naa foo toll, foo toll.